Voilà, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Tey maa ngi ñëw ci liggéey bi comme ni mu koy waxee saa su nekk. Di nga gis bu nekk, di nga daje ku nekk, di nga wax ak ku nekk. C'est très normal parce que ñun ñëpp ay doomu aadama la yoo xam ni dañuy xool ku am amooru ndey ak baay ak ku gëm sa bopp ak ku bëgg sa bopp. Li ci des, on s'en fout. Man Don Diego maa wax loolu parce que tey bu ma jógee di gis koo xam ni vraiment am na amour ci Wally Seck, am na amour ci liggéey bi muy def, donc damay ñëw laaj ko tey luy taxawaayam, te ma koy gis chaque événement mu bàyyi lépp ñëw Gambia di school. Pape, comment vas-tu?
Ça va bien doon sama xarit. Yow da nga baax, maa ngi lay nuyu.
Di la fay.
Di nuyu ñi lay seetaan.
Oui.
Yow sama nit nga, kuy yàgg baax, yàgg am jom, yàgg am teraanga. Tey nag li may indi Gambie, àddina bépp xam nañ ko.
Macha Allah.
Parce que ku ne xam na sama diggante Gambien yi. Ndax Gambien yi dañ ma bëgg, fonk ma. Bi ma amee 13 ans laa commencé ñëw Gambie ba tey.
Parce que histoire boobu bëggoon naa nga wax ci tuuti.
Waaw, bi ma amee 13 ans, li ma ne Wally fii la commencé. Waaw, man tamit fii laa commencé.
Pape Mame Diarra Production. Waaw, Mame Diarra Production.
Waaw, Lamine Ngom champion daan ko fii nii. Booba bu Thione Seck daan ñëw, bu Thione Seck ñëwaan indaale Wally. Booba Wally di commencé, tabaarkalla macha Allah, ba tey mu téye Gambie ci loxoom, Gambie yëpp bëgg ko. Ma ñëw nag, nekk naa fi 4 mois. Parce que Gambien samay nit, samay xarit lañ, bëgg nañ ma, fonk nañ ma, safoo nañ ma, faale nañ ma. Wally nag di sama rak, di xale bu am jom, di xale bu am personnel, di xale bu am fulla, di icône. Barki démb dama ko seetaan mu wax benn wax bu am importance. Nee na Sénégal bari na ay artistes, bari na ay célébrité, waaye benn star la am muy moom, te muy wax ju dëggu.
Tout à fait.
Nee naa ko yow Sénégal xamuñu sa valeur, waaye Wally tey bu doon États-Unis dañ koy defal star yi ñuy def Hollywood.
Doguma la sax, léegi laa ko wax ci benn entretien, ma leen maytu leen américain yi na ma Wally.
Dañ koy nangu de.
Wax naa ko.
Gis nga ni ko Gis nga ni ko Gambien yi téye.
Wax naa ko à la 2STV.
Américain yi dañuy nangu Wally.
Ah, très bien.
Te bu boobaa nag ci la Sénégal di xam valeur am. Xam nga Sénégal bu ñu amee dara duñ ko téye ba mu rëcc leen, ñuy daw di dàqe.
Macha Allah.
Xam nga fi ma waxee. Waaw, Wally icône la de. Star la de. Kenn mënul ci moom dara. Ci alxuraan Waaye kenn du yow, le jeune milliardaire.
Très bien. Saoudien, waaw.
Da ngay dem Arabie Saoudite di riis, booba kenn riisul.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah, sama waa ji kontaan naa.
Parce que am na tamit tuuti polémique li gars yi di man bëgguma di ko wax sax Sidi Diop ak Wally Seck, parce que Sidi rakam la. Sidi vraiment man gisuma li nga xamante ni moom la ñuy wax ci moom ak Wally Seck, parce que Wally mi ngi dem, mi ngi liggéey, mi ngi dem. Loolu loo ci xalaat, Pape?
Xam nga diggante Sidi Diop ak Wally Seck, loolu nit ñi ñoo ciy wax rek, waaye ñoom ñaar ku ci wéet xam sa bopp.
Waaw.
Sidi Diop rakku Wally la, Wally magam la.
Mais toog naa, doguma la, toog nañu Italie Milan, Wally ni bu may ñibbi di jàppale Sidi Diop di liggéey.
Sidi ci boppam Wally la bëgg ci biir xolam.
Très bien.
Tey boo gisee nit ñi naan Sidi day rivaliser ak Wally, rival amu ci.
Man je pense que coïncidence la rek.
Déglu ma rek, déglu ma rek ma wax la, rival amu ci parce que Sidi day roy lu baax te Wally day nit ku baax.
Wax naa ko te nekkuloo fa, ma ne ko Sidi yow day toppandoo rek.
Sidi day roy lu baax te Wally day nit ku baax. Su Wally defoon lu bon, Sidi du ko roy. Boo demee bañ lay roy rek da ngaa baax. Wally Sidi, Sidi Wally. Sénégalais yi nag ñooy fekk caakiri ak soow jaxase ko bëgg, def ci nëtëtu, def ci sumburaa, def ci ay tëgg-tëgg, def ci kànja, def ci saabu, def ci xeme, ne nañ leen naan.
Dañ koy wal wala dañ koy dëbb?
Dañ koy dànq ba mu mel ni teg. Xam nga caakiri kenn du ko dànq, ñoom dañ koy dànq ba mu dagg.
Jaar seen loxo
yi mu jaar fi ñu koy nar. Jaxase bu ñu nangu wala bu ñu nangu, ñoom ñooy dem fans yi rek la ñooy def idée góor idée kam, idée góor idée kam. Waaye Sidi ak Wally xamante nañ, bu ñu gisantee dañuy kottante, ku ne ne frère sa morom, ñu fóonante raayante. Wally Sidi, Pape Diouf ay Wally, Wally Pape Diouf, bu ñu leen jaxasee. Waaye soo bis nag foog yi am lu ko may, bu amul du neex, foog yi am. Waaw, te xam nga sunu dëkk rek dafa neex.
Waaw, léegi mot de la fin, Pape, lan ngay wax bàyyi la nga enjoy ak sa gaay?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla nag, tabaar fa Yàlla. Man maa ngi waaj a ñibbi, soirée bi laa doon xaar ndax yàgg naa Gambie, def naa fi 4 mois. Liñ naan loxo bu yàggee ci pax daf faa fekk jàmm. Gambie dama ñëw ñu woyaatal ma, may ma jàmm, may ma salaam. Tabaar fa kàlla, bëggal ma seen bopp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Ma toog fi 4 mois, tabaar fa kàlla, macha Allah. Ñun nag ñu ngi commencé nag léegi, soirée bi commencé, ñëpp génn nañu ambiance. Maa ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal Gambie, di ñaanal Sénégal, di ñaanal àddina bi. Yal na Yàlla def jàmm. Yaay suma brother, tey la tey.
Tey la tey, kon ci kanam.
Voilà, mi ngi noonu, ñu jëlal ko Pape Baye. Vraiment mu nekk koo xam ni ci liggéey bi la, moo tax ma interprété ko, wax ak moom ci relation ak Wally, ci relation ak Ramdan, ci relation ak Gambien. C'est très important. May wax gars yi nag, bu leen ko gisee neneen, bu leen ko gisee neneen, liggéey bi la, c'est le travail qui fait tout, liggéey bi ko. Alors ñu dem encore toujours, ñu ngi ak waa Dakar Buzz, ñu ngi ak waa Dakar Live, di wax ni waa Dakar Buzz, waa Dakar Live ñu ngi fi, waa Univers Info en plus.